Metti loo xam ne képp ku ko dégg da nga am lu la naqari. Ginnaaw moom mi di Samba Sow, ba mu waree jóge fële ca Kaolack ngir ñu daal di koy affecté ci l'hôpital yu nekkee fii ci diwaanu Ndakaaru, ñun sax yaakaaroon nañ ne bu ñu fa demee danañu fa fekk ab ambulance mu daal di koy indi ginnaaw métit bi muy dund. Waaye ba ñu fa demee, ñun ñëpp dañoo taf suñu gémmiñ, waaye itam suñu rongañ tàmbale sotteeku, ndax lañu gis yaakaaruñu ko woon. Moom mi la di Samba Sow, ba nu demee lañu fekk ñu daal di koy dugal ci ab oto. Maanaam bu ñu nee oto nag, mu nekk oto boo xamante ni wax dëgg Yàlla mënee su koo gis ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Dañu ko dugal ci woto bu wuteeg ambulance, woto bi nga xamante ni mën nañoo sax jàpp ne ay bagage wala ay marchandise lañu ca war a yàpp, waaye bi la yoon lañu ca yàpp moo di nit koo xam ne dafa daal di feebar. Feebar bi gën a doy waar, loosam bu daal di damm, ñu daal di koy jël dugal ko ci ab oto boo xamante ni oto bu doy waar, ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Mu daal di nekk loo xamante ni nag lu metti la, lu nu naqari, lu doy waar, ndax bu amoon doole danañ yéeg ambulance.
Bëgg naa ndimbal fu mun a ñëw, bëgg naa ko, ndax fu ma toll ni suma yaram bi yëpp yëpp ay metti, mënuma taxaw, mënuma toog. Loolu xam nga dafa metti. Léegi maa ngi ñaan ndimbal ne fu waay nekk, maa ngi ñaan ndimbal ci moom.
Lan moo lay metti?
Man fu ma toll ni sama yaram bi amul fuy mettiwul.
Ban feebar moo la dal?
Problème nerf laa am.
D'accord.
Waaw.
Loos bi dafa am problème.
Loos bi moo am problème.
Lan moo nekk si loos bi?
Loos bi dama daanu si koom. Waaw.
Da ngaa def accident?
Waaw, dama daanu si koom.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan ngay wax sénégalais lay seetaan ngir ñu dimbale la, ginnaaw famille bi amuñu doole te yéen a ngi jógee ba Kaolack ñëw Dakar ngir ñaan dimbal?
Sénégal yëpp maa leen tallal loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit ak chrétien, lu waay daal am, bëgg naa mu jàppale ma si, ndax famille bi amul doole.
Jërëjëf Samba. Li des ñu bàyyi sa yaay eggali ko, ginnaaw wax ji bari ji du ko mën, yaram bi neexul. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu léegi.
Mënul lekk ndax mënul toog. Koo xamante ne day tëdd rek. Mënul toog, loxo yi, loxo, gis nga loxo yi, loxo yi du mënul def dara, tànk yi mënul def dara.
Ñaata at la am?
Instant yi moom am na 32 ans.
Am na 32 ans. Moo nekk yaakaar.
Voilà, gis nga mooy waaw, muy
Tey lan ngay wax Marème Faye Sall mi nga xam ne moom lañ dénk action sociale?
Marème Faye Sall maa ngi koy dékk sama loxo di ko ñaan dimbal, waaw, ak mbooleem bonne volonté boo xamante ne ni mel na ni moom rek ku ñu pour ñu jàppale ñu. Waaw, te Yàlla rek tax.
Accident bi fan la ko defee?
Accident bi mu ngi ko def si village yu kii yooyu, si village yu ndaw yooyu rek. Si côté, waaw, da doon liggéey.
D'accord, ban liggéey la doon liggéey?
Da doon jënd rek di jaayaat.
Commerçant la.
Waaw, commerçant la woon. Da doon jënd di jaayaat. Léegi nag muy kii nag mu guddee muy ñibbi, mu daanu ci yoon bi. Waaw, mu daanu.
Mu nekk lu doy waar.
Mu nekk lu doy waar, lu métti.
Tey ban dimbal ngay wax sénégalais ngir ñu jàppale sa doom?
Ah, man daal mu faju rek laa bëgg. Waaw, mu faju rek, ku ma mun a jàppale daal nu ma ko fajee, maa ngi lay dékk samay loxo, waaw.
Nekk lu doy waar. Tey ginnaaw loolu ñu ngi leen gis fii si diwaanu Dakar ngir ngeen yóbbu ko hôpital. Ban l'hôpital ngeen ko fas yéene yóbbu?
Ah, bëgg nañ ko yóbbu daal CTO. Waaw, parce que ku ñu wax rek mun nañu CTO ñoo mun a faj, ñoo gën a mun a faj loolu. Waaw, CTO daal lañ ko bëgg a yóbbu, waaye nag amuñu doole. Waaw, ñuy dëkk.
Commencé woon ngeen ko?
Waaw, commencé nañ ci tuuti rek. Parce que waaye comme xam nga, waaye xam nga comme amuñu doole, amuñu avancement, ñun ma ne leen ma ñaan ma ne nañ ñu may ñu.
Bi mu ko dalee léegi si ñaata weer la toll?
Non, matagul weer nag. Matagul weer, si 2 semaines rek la war a toll.
Ñu bàyyi la nga fàttaliwaat numéro téléphone bi ñi lay seetaan ngir ñu mën a dimbale sa doom ji.
Waaw.
Masa yaay ba sa xol bi rek, bu ko defee nga wax ak ñi lay seetaan.
Waaw.
Metti na waaye.
77 547 la. 43 00.
547 43 00.
Waaw, lu mooy sa numéro bi?
Dinañ affiché numéro.
Ban numéro bi? 574 di moins, waaw, damaa juum. Waaw, 53 00.
00.
Waaw.
D'accord, jërëjëf yaay booy.
Waaw, ok.
Ba tax na bile vidéo, képp ku ko seetaan yaa ngay gis numéro bi di jàll ci suuf, da nga mën a jokkoo ak Mame Say Fall mi nga xam ne am na Wave, am na Orange Money, ngir bépp sénégalais bu daal di seetaan bile vidéo. Ñi ngi lay ñaan te Yàlla rek tax nga daal di ci jàpp, ndax suñu frère bi di Samba Sow, yaakaar bi fameem am ci moom mu bañ a tas. Kon nag dimbali leen ñu, jàppale leen ñu lillaay wa rasuulihi, ñu mën a faj suñu frère bi di Samba Sow, ndax jamono ji mi ngi dund métit, mu ngi dund naqar, loos bu damb, mënul lekk, Mënul naan, mënul jug, lépp dañ ko koy defal. Yaakaaram gépp nag, ginnaaw Yàlla, wékk na ko ci Sénégalais yi di saraxu ngir ñépp daal di koy jàppale. Képp ku ci bëgg a jàpp nag, comme ni ma leen ko waxee léegi, numéro yaa ngi noonu di jàll. Boo jokkoo ak Mame Say Fall, dana la expliquer lépp ni mu demee, waaye itam ngir nga mën koo jàppale ngir seen frère boobu wala suñu frère bi di Samba Sow mën a wér ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Kon nag Sénégalais yi, ñu fàttaliwaat leen accident ba mu def ginnaaw bi mu liggéey jee bay wàcc la daal di daanu, scooter bi daanu ci kawam, loosam daal di damm, foofule la jëlee bile feebar. Kon nag mbokk yi, ñu leen di jaajëfal, di leen wax ngeen gën cee jàpp, teg nañu lépp ci seen loxo ginnaaw Yàlla.